Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Yaa dikkoon noonu la ko dag bi waxee ni buur Nduruxlaan moo ñu yónni te man maay kiy dagg sa bopp yóbbu ko Nduruxlaan, jébbal ko buur Nduruxlaan. Bi mu waxee loolu Yaa dikkoon, Yaa dikkoon commencé di jaaxle, commencé nag di tiit, xamul nan la war a def ndax ñaari dag yaa ngi ko tiim, ku nekk yor jaasi ju mag a mag. Ci noonu tam benn dag bi daldi wax ak beneen dag bi ne ko wax naa la kii duñu ko rey, nañ ko takk ba mu dëgër, jàppoo ko, yéegal ko ci kaw fas wi, yóbbu ko Nduruxlaan. Bu ñu demee buur Nduruxlaan lum ciy def mu defal ko boppam. Baneen dag ba daldi koy tontu ne ko kii buñ ko yóbboo Nduruxlaan tam buur Nduruxlaan da koy rey, kon ñu rey ko, yóbbul bopp bi buur Nduruxlaan mooy gën a doon mbégte ci buur Nduruxlaan. Beneen dag bi taxaw ba yàgg ne ko yow seetlu naa saa bu ñu àndee, saa bu ñu buur yónnee, man li ma bëgg ñu def ko, bu ma la ko waxee doo ci masa ànd ak man, te yow li nga bëgg saa boo ko waxee ma ànd ceeg yow, lan moo tax loolu? Dag boobu daldi koy tontu ne ko parce que maa la ëppam xel te maay sa njiit te maa la gën a kawe ci buur, moo tax maa la ëpp ay ndogal, li ma bëgg loolu lañuy def. Waaye wax jooju metti na baneen dag bi. Baneen dag bi daldi koy tontu ne ko waxoo dëgg, maa la ëpp daraja ci buur, maa la gën a kawe ci buur Nduruxlaan, te man ak yow bu amee kuy dogal man mii lay doon, te nag duma seetaan mukk ngay tàggale bopp xale bi ak baatam. Bi mu waxee loolu baneen dag ba tontu ko ne ko waxoo dëgg, daldi jël jaaseem tee bu dëgër ak ñaari loxoom, xàcc ak doole ngir cor bopp yaa dikkoon. Waaye foofu baneen dag bi daldi koy songu bu max ko mu daanu. Dag ba ba mu daanoo daldi jugaat taxaw ak jaaseem ànd ak mer loolu ndax moroomam bi mu àndal mu bumax ko ci kanamu xale bi metti na ko lool. Ci la jëlee ab jaaseem daw daldi songoo ak moom, ñu commencé di xeex xeex bu metti, commencé di corante ba seen daret di tuuru. Cay Yaa dikkoon, xale bi daal ëpp na leen ab demin. Yaa dikkoon bopp bu rëy la yor, moo taxit ku koy pexeel ku nekk yaa cay des. Noonu la ñaari dag ya nekkee ca xeex ba. Yaa dikkoon ci la rocceeku nànk ca garab ga, bàyyi leen ñuy xeex, mu jël mboqam mi ko maamam Kumba joxoon, jël benn yoon ci biir àll bi di daw ngir rawale bakkanam. Noonu la ñaari dag ya desee ca dex ba di jàmbaarloo jàmbaarloo bu metti, ñoom ñaar kenn manewul moroomam, ndax kenn ku nekk beleese nga sa moroom ba muy xelli daret ju bari. Noonu lañ nekkee ca dex ga xeex benn diir bu yàgg. Diir boobu yépp yaa dikkoon moo ngi topp àll bi di daw ngir rawale bakkanam. Ñoom ñaar nag bi ñu demee ba tàng ba commencé di sonn, ci la kenn ki xool garab gi gisul xale bi. Mu ne waaw, ana xale bi? Baneen dag bi tam daldi taxaw geesu ci ginnaawam, gisuñu yaa dikkoon. Ñoom ñaar ñépp ñu tiit daldi jaaxle. Noonu la benn dag bi dawee yéeg ci kaw fasam, dàq aw fasam dugg ci àll bi ngir wër yaa dikkoon. Baneen dag ba tam taxaw ba yàgg, moom it mu daw yéeg ci kaw fasam, dàq aw fasam topp ci ginnaawam Ñu continuer di seet Yaadikoon. Jamono boobu Yaadikoon moom moo ngi nekk ci biir àll bi di daw, ànd ak coono loolu, ndaxte xam na ne ñaar ñooñu seen xeex bi bu jeexee dinañ continuer di ko wër ci àll bi. Loolu tax na Yaadikoon samp ay xelam di daw lu mu man ak lu mu mënul. Noonu la guddi gi continuer, Yaadikoon a ngi topp àll bi di daw, dag ya tam ñoo ngi nekk ci àll bi di wër Yaadikoon. Noonu lañu demee ba waxtu fajar daldi jot. Weer baa ngi dugg, jant baa ngi génn. Waxtu boobu Yaadikoon Njaay sonn na lool, amatul benn kàttan pour daw. Ci la toll ci benn garab gu mag. Yaadikoon toog ca taatu garab ga, ndax jamono yooyu sonn na te mënatul daw. Bi mu toogee ab diir, ci la dégg benn riir. Yaadikoon daldi siggi xool ci kanamam, gis ñaari dag ya war ca seen kaw fas di daw ay xel yu mat wutali garab gi nga xam ne foofu la Yaadikoon toog. Yaadikoon nag daldi jaaxle, ndaxte xam na ne diggante boobu mu jug fi di daw ba raw leen xaju fi, te jamono jooju sonn na, amatul kàttanu daw. Yaadikoon daldi décider toog ca garab ga, buñ ko fa fekkee ñu jàpp ko rey ko wala ñu takk ko yóbbu ko Nduruxlaan. Noonu la ñaari dag ya dawee ba agsi ca garab ga. Waaye nag li jaaxal Yaadikoon mooy ñaari dag yooyu dafa mel ni gisuñu ko, te garab gi ñu taxaw foofu la Yaadikoon toog. Mais ñaari dag ya ba ñu agsee ca garab ga dañ doon werante ak di xuloo. Kenn ki naan ko: "Yaa tax ba xale bi raw ñu, yaa fa indi ay problème démb, boo bàyyi woon ma rey ko. Kon jamono bi kenn waxatu ko, ndax bopp bi ñoo ngi ci yoon bi ngir yóbbu ko Nduruxlaan." Beneen dag bi ne ko: "Danga ma bëgg a sosal, yow mii yaa tax ba xale bi raw, ndax boo bàyyi woon ma takk ko ba mu dëgër, heure bii ñoo ngi ci yoon bi ngir yóbbul ko buur Nduruxlaan." Ñaari dag yaa ngi werante, Yaadikoon taxaw ci seen wet, ñu bokk fenn fu ñu nekk, waaye dafa mel ne ñoom ñaar gisuñu Yaadikoon. Yaadikoon tam di làmbaat jëmmam, di laajaat boppam lan moo tax ñii gisuñu ko. Ñaari dag ya ca lañ werante ba seen xol sedd, daldi wax ne comme que gisuñu xale bi, bay boo ñu dellu Nduruxlaan, bu ñu demee ñu wax lépp buur. Benn dag bi dàq aw fasam, jël yoon bi nga xam ne bu ko toppee dina dem Nduruxlaan, beneen dag ba topp ci ginnaawam. Yaadikoon nag daldi xam ne kon ñaari dag yooyu gisuñu ko. Yaadikoon dal ne: "Waa man, lan moo tax ñaari dag yii gisuñu ma?" Bi mu waxee kàddu googu, am lu ko tontu ci kaw garab gi.
Man mii maa tax ñoom ñaar kenn tegu la bët. Maa muur seen kiiraay ba kenn ci ñoom mënula gis.
Noonu Yaadikoon dal ne cell taxaw ba yàgg, mu sànni bëtam ci kaw garab gi, xool kanam, ginnaaw, ndeyjoor ak càmmooñ, waaye gisul kenn koy wax ak moom. Yaadikoon dal ne ko: "Jërëjëf, yow de bu nekkul woon yow làmbaay dina ñaaw. Xawma noo mel, xawma foo nekk, waaye xam naa ne ku baax nga. Yow daal bëgg naa gisante ak yow, xamante ak yow, xaritoo ak yow." Li waxoon ak moom daldi reetaan, dal ne ko: "Xale bi, man kenn duma gis. Jàppal ne saa boo ma gisee, gis nga rabu àll bi ngay seet pour lekk ko." Yaadikoon bi mu déggee kàddu googu, commencé di wër garab gi di seet liy wax ak moom. Li doon wax ak moom daldi xàqataay, reetaan, waaye reetaan gi di riir, mel ne luy wàññeeku, mel ne luy daw di ko gën a sori. Te Yaadikoon xamul reetaan gi ban yoon la jël, waaye xam na ne ci àll boobu mu nekk, li muy wër foofu la nekk. Noonu la Yaadikoon duggee ci àll bi di wër, di geesu gauche ak droite, Di xool ci kaw garab yi, di wër rabu àll boobu nga xam ne wax na ak moom ne ko: "Man kenn duma gis, waaye jàppal ne boo ma gisee, gis nga rabu àll bi ngay seet." Yaa Dikkoon nekk ci àll bi di seet, yendu ci àll boobu, fu nekk mu dugg fa, waaye nag Yaa Dikkoon mënul gisaat rabu àll boobu. Noonu la Yaa Dikkoon nekkee ca àll ba 2 fan, 2 bis yoo xam ne li muy noppalu bariwul, di wër rabu àll boobu nga xam ne leer na ko nàññi ci àll boobu mu nekk la rab bi nekk. Ci biir 2 fan yooyu itam, ñaari dag yi nga xam ne buur Nduruxlaan moo leen yebal delluwaat nañu Nduruxlaan. Ñoo ngi àgg ci ñaareelu fan bi, waxtu suba teel. Ba ñu agsee ca pénc ma tam, seen moroomi dag yi ñoo ngi leen di xoolaat ndax dagg-dagg yi nga xam ne nekk na ca seen yaram. Xeex bu metti biñ loon xeex, kenn ku nekk gaañ nga sa moroom. Ba ñuy agsi ca dëkk ba waxtu bi yoor yoor, ñoo ngi fekk buur Nduruxlaan toog ca pénc ma doon féexal ab yaramam. Noonu lañu wàccee ca seen fas ya, dugg ca mbooloo ma, sukk ci kanamu buur, daldi koy nuyu. Buur tam dal leen di fay, waaye nag ànd ak jaaxle ngir dagg-dagg yi nga xam ne nekk na ca seen yaram. Buur Nduruxlaan toog ab diir, daldi wax lenn ci dag yi ñu may ko mu waxtaan ak ñaari dag yooyu. Noonu la dag ya maree seeni tànk, daldi jàll ca biir kër ga, bàyyi buur Nduruxlaan ak gëmmal nga dagg bopp bi ak ñaari dag yooyu mu yónni woon. Ba ñu wéetee ñoom ñeent, buur daal leen di wax: "Bisimla, li ma leen yónni woon, ana loo leen ci xam?" Kenn ci ñoom daldi siggi ne ko: "Buur, xam nañ ci lu bari, ndax def nañu suñu enquête ba lu baree bari leer na ci suñu bopp. Ndaxte xale boobu di Yaadikoon ñëwoon ci dëkk bi, wax ne dafa bëgg a dimbali waa dëkk bi, wax ne dafa bëgg a liggéey ak yow. Xale boobu daf loon la nax, ndax buur Mamadu mi nga xam ne yàgg na yónnee pour nga may ko jabar. Buur Mamadu moo jël nguuram gi tay la ko xale bi, ne ko boo fexee ba ma jot ci Linguère Mané, dinaa la jox sama nguur gi. Looloo waral xale bi ñëw ci dëkk bi, def ay pexe ba nga jël sa doom jooju di Linguère Mané, daldi koy may Mamadu. Jamono bii may wax ak yow, Mamadu amatul dara dëkkantaan, ab jaam la fa. Sa doom boobu di Linguère Mané tam ab jaam la fa, ndax nguur gi Mamadu yoroon jox na ko xale boobu nga xam ne moo fexe ba mu takk sa doom boobu di Linguère Mané." Buur daldi mer na bëreet, jug taxaw. Baneen dag bi dal ne ko: "Waaye tam sa doom boobu di Linguère Mané moo ngi dund ay coono ak ay xat-xat, ndax ñoo ngi ko fekk muy taxañ ak di root, deru yaramam soppeeku, coona commencé di sonal ab yaramam." Noonu buur Nduruxlaan daldi yuuxu, sànni ab yatam, xotti ay yéreem, dóor ay tànkam ci suuf, kanam gi di saxaar, ay bëtam xonk, mu ànd ak mer goo xam ne kenn mësu koo gis ci buur Nduruxlaan. Noonu la buur Nduruxlaan roccee ab jaaseem, ñëw ba ci ñaari dag yi, mu teg ko ci baatu kenn ki, ne ko: "Lan moo tax ba ngeen gisee sama doom Linguère Mané di dund ay mettit, jëloo leen sama doom ngeen indaaleel ma ko? Lan moo tax ngeen bàyyi fa sama doom?" Noonu ñaari dag yi daldi xoolante, xamuñu lan lañu war a tontu. Ba yàgg benn dag bi daldi tontu, dal ne ko: "Buur, bëggoon nañ koo indaale, doon nañ ko jéem a sàcc pour indiwaat ko Nduruxlaan, waaye nag bi ñuy daw ci àll bi lañu dajee ak lenn ci waa dëkk ba. Ñoom nag biñ ñu gisee ci lañ ñu jàpp, fitnaal ñu, daldi nanguwaat Linguère Mané, jël ay jaasi daggate suñu yaram bi. Moo waral ñu indaale dagg-dagg yu metti yi ci dëkk bi." Buur Nduruxlaan Daldi teggi ab jaaseem, dugalaat ko ci ab mbaram, waaxu ak ay tànk yu dëgër, daldi toogaat ci gàngunaayam, dal ne: "Gëmmal nga dagg bopp bi, demal nga wool ma armée bi. Balaa mat 2 simili bëgg naa ñépp daje ci pénc mi. Gëmmal nga dagg bopp bi." Mar ay tànkam, daw daldi dugg ca biir kër ga. Armée yooyu nag bokkul ak dag yi. Ñooñu buur Nduruxlaan daf leen di bàyyi ñuy entraînement, nekk seen liberté, ngir saa bu xare amee mu yabal leen ñu xareel ko. Diir bu gàtt mbooloo ma yépp daldi fekk ci buur ca pénc ma. Buuru Nduruxlaan bi mu gisee ne ñépp daje nañ, mu jug taxaw jàkkaarloo ak mbooloo mi. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir, fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare, wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu, incha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab. Sëriñ Maam Góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot, rab moo fa jaar. Yow mi nga xam ne danga am sa passeport, bëgg déposer visa, mbir mi jàppandi, fexeel nga jokkoo ak sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Incha Allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi. Yow mi nekk bitim réew, bëgg lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la, fexeel nga jokkoo ak sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Numéro téléphone bi 78 136 96 06. Numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la. Kon nag sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Noonu la buur Nduruxlaan dajalee armée ba yépp ca pénc ma. Buur Nduruxlaan jug taxaw jàkkaarloo ak armée bi. Moo ngi mer ba ab ñaqam di siit, ay ronqooñam di tuuru, yaramam di lox. Xam ne ku jàkkaarloo ak buur dinga xam ne buur moom tey mer na. Buur dal ne: "Yéen samay xeexkat, musuma am lu ma mettee nii ci àddina, te nag dinaa ko faj ba ñépp xam ne faj naa ko. Waajal leen seen bopp, dama leen di yónni dëkkantaan. Ngeen dem bett waa dëkkantaan, songu leen, rey fa ñu bari. Boo leen mënee rey ñépp sax mooy li ma gënal. Benn nit moo ma tooñ dëkkantaan, muy Mamadu, ndax moo yónni xale bi fi taxawoon bërki démb ne dafa am xam-xam te dafa bëgg ànd ak man ci sama nguur gi. Xale boobu njëkkate lim loon def yépp ay pexe la. Mamadu mi ko yónni nag nax ma ba ma may ko sama doom, muy fitnaal sama doom, di ko rootloo ak di ko taxañloo. Mamadu moomu moo tax ma bëgg a songu dëkkantaan. Ñaari nit képp ñoo ma tooñ dëkkantaan, muy Mamadu ak Yaadikoon mi mu yónni woon, mu nax ma ba ma jox ko sama doom mu yóbbu ko. Waaye tooñ gii dinañ ko rëccu, ndax dina mel ne balaa bu wàcc ca waa dëkk ba, ndax bàyyiloowuma leen kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw. Boo leen songee dëkk boobu di dëkkantaan, koo leen jekku na ngeen ko rey. Te bëgg naa bala ngeen a ñibbisi ngeen lijjantil ma boppu xale boobu di Yaadikoon, lijjantil ma boppu góor googu di Mamadu, te ngeen lijjantil ma sama doom, indaaleel ma ko ci dëkk bi." Noonu tam armée bi yépp daldi maase ne ko: "Buur, li nga bëgg danañ la ko defal ni nga ko bëggee." Buur dal ne: "Jërëjëf, kon man ngeen a waajal seen bopp, waajal seen fas yi, Takk jàjj yi te fas yéene songu ji dëkk boobu di dëkkantaan. Noonu la armée bi delluwaatee ca biir kër ga. Noonu lañu waajalee seen bopp. Kenn ku nekk sol nga sa tenue, jël nga jaasi bi nga xam ne moom nga war a xeexee, préparer sa bopp, préparer sa fas. Laata ngoon di jot, armée bi yépp noppi nañ ba génn taxaw ci pénc mi. Buur Nduruxlaan yónni woon na ab géwalam ba géwal ba wax ko waa dëkk ba. Ba tax na bi tàkkusaan jotee, armée bi war a dem, waa dëkk ba ñépp a génn ca pénc ma di leen wayal wayu cosaan. Buur Nduruxlaan daal leen di dénkaat ay kàddu, daal leen di wax ni: ñett yi ma leen yónni, boo leen ci indiwul, man ak yéen la. Bopp yaa dikkoon, bopp buur Mamadu ak sama doom Lingeer Maane. Boo leen ci indiwul nag, boo leen ñëwaatee ci dëkk bi, dee moo ngi leen di xaar ci dëkk bi. Noonu la buur tàggatoo ak ñoom, armée ba départ, waa dëkk ba topp ca seen ginnaaw di leen wayal wayu cosaan. Noonu lañ leen gungee ba ca buntu dëkk ba, waa dëkk ba tàggalikoo ak ñoom. Noonu la armée bi wéyalee seenub yoon, dàq seeni fas, jël yoon bi nga xam ne moo jëm dëkk boobu di dëkkantaan. Jamono boobu yaa dikkoon tàyyiwul benn yoon. Moo ngi ci àll bu xonk boobu di wër rabu àll bi nga xam ne leer na ko nàññ fii la nekk, ndax wax na ak moom. Donte yaa dikkoon gisu ko, xamul nu mu mel, waaye teewul moo ngi wër te am na gëm-gëm ne dina gis rabu àll bi. Noonu la yendoo surne boobu di wër ba jant bi commencé di so, maanaam diggante bi nga xam ne jant baa ngi dugg, lëndëm gi di tàbbi. Waxtu boobu ci la yaa dikkoon toppoon benn yoon di dox ba yàgg mu dajee ak benn jaan ju ñuul kukku. Yaa dikkoon bi mu ko gisee daldi taxaw, waaye jaan gi di daw ay xel, mel ne ku nekk ci fitna. Jaan ji bi mu ñëwee ba àgg ci yaa dikkoon dal ne ko: ay xale bi, ay xale bi, dimbali ma, yow rekk yaa ma mën a dimbali, ndax yoon bii ma jaar amul xeer, amul garab, amul pax, amul fenn fu ma mën a làqatu, te ñaari rëbbkat ñoo may dàqee, te buñ ma jàppee dinañ ma rey. Dimbali ma xale bi, yow rekk laa yaakaar ngir nga rawale sama bakkan. Yaa dikkoon daldi siggi, gis ñaari rëbbkat di daw ay xel di ñëw ci moom. Yaa dikkoon dal ne ko: jaan ji, ana lan nga def? Ana lan moo tax ñaari rëbbkat yi di la dàqe bëgg laa rey? Jaan ji ne ko: dimbali ma ba ma raw, bu ñu noppee ñu waxtaan. Diggante bi waxtaan xaju fi, ndax ñii léegi ñu agsi. Noonu yaa dikkoon dal ne ko: bëgg naa laa dimbali lool, waaye nag awma fenn fu ma la làq, ndax yoruma saag bu ma la def, te awma fenn fu ma la mën a denc. Jaan ji dal ne ko: axa kay, am nga foo ma mën a denc. Yaa dikkoon dal ne ko: fan la? Jaan ji ne ko: sukkal. Yaa dikkoon dal di sukk ci kanamam. Jaan ji dal ne ko: dangay ŋaa, ma jaar ci sa biir gémmiñ gi, daldi jàll ci sa biir biir bi. Bu ñu doxee ba sori ci biir àll bi, nga taxaw ŋaawaat sa gémmiñ, ma jaaraat ci sa biir gémmiñ, daldi génn. Boo ma defalee loolu ba rawale sama bakkan, bu ma génnee dinaa la wax rabu àll bi ngay seet nan ngay def ba jàpp ko. Bi ko jaan ji waxee loolu, yaa dikkoon daldi gaawantu ŋaa gémmiñam, jaan ji daldi watatu yéeg ci kawam, jaar ci biir gémmiñam, daldi dugg ci biir biiram. Noonu la yaa dikkoon jógee wéyal ab yoonam. Noonu la yaa dikkoon doxee lu sori ci biir àll bi, bàyyi jaan ji ci biiram ba waxtub timis jot, mu ànd ak moom di dox ci àll bi ba waxtub gee jot, xam ne dox na ak moom lu sore sori ci biir àll bi.
Dal ne jamono bii de jaan ji war naa raw, ndax ñeloon ko seet xam naa ne delluwaat nañ ca seen dëkkuwaay. Yaa dikkoon daldi wax ak jaan ji, dal ne ko tudduma làmbaay, jamono bii de mën nga génn, ndax jàpp naa ne rawale naa la te ñooñu dootoo gisante ak ñoom ci àddina. Jaan ji dal ne ko génn? Pour lan may génn? Ndawal gu bari gi ma jàkkaar lool nekk ci sa biir bi, dinaa ko fi bàyyi di génn. Yaa dikkoon daldi xulli bëtam. Jaan ji dal ne ko xale bi, danga di xale te dama laa nax. Yaa dikkoon commencé di jaaxle. Jaan ji dal ne ko xale bi, dama xool say bëgg-bëgg ma jaar ci ba am li ma bëgg, ndax xam naa ne doo tas yaakaaru kenn, te xam naa ne rabu àll bi ngay wër moo la ñor ba mu jaral la lu nekk. Waaye ay boo xamoon man la kan, boo xamoon man la kan, doo ma masa dugal ci sa biir bi naan danga may làq.
Fuɗɗi